La hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéen a may dégg ci lu jege ak ci lu sori, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu leen nuyoo nag, ñoo ngi dellu siwaat pour mottali liggéey bi mu gën a leer ci diggante asraar ak lasraar ak sirru ak li ñuy wax zulmaniya ak li ñuy wax nuuraaniya. Ci diggante bagage yi nag ngay gis ni lii boo gisee ñu dellu si ci comme Seydina Omar Seck li mu wax ci wàllu xaatim boobu mu dugal noonu, maanaam gis ngeen bii tamit, xoolal, gis ngeen bii, gis ngeen bii. Lii boo ko doon xool tey jii ci xaalis dafa mel ni faux billet ci xaalis. Loolu it la ñuy dugal ci biir ndomb yi de, moom la ñuy dugal ci biir ndomb yi, moom la ñuy dugal ci biir bagage yi ngeen di gis nii, moom la ñuy dugal fii. Léegi nag loolu noonu dañu ko tudde ay secret, ay secret yoo xam ni amul ci alquran ci téere bii, mooy yi ngeen di gis nii. Waaw, moom nag amul ci alquran, surtout mu jàddalaat aaya 10. Gisoo ko nii, aaya bi fii la commencé: innama najwa mina sheytaan li yahzuna allazina amanu wa laysa bi daarihim shay'an illa bi iznillah wa alallahi falyatawakkalil mu'minun. Gis ngeen ko, lii nii bu ko Yàlla waxee ci téere bi, ngeen jégal ma, amul façon bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñi gën a réer, mooy ñi nga xam ne dañoo yem ci lii code yi quoi, dimension bi. Léegi nag bii moom la ñuy wax nuuraani, ne dañ ciy def lu baax yee. Dégg nga ko, ñi nga xam ne dañuy jaxase affaire bi di jëlaale comme par exemple, xoolal bopp golo bi, yaa ngi dégg, xoolal bopp golo bi, xoolal béjjën bi, yaa ngi dégg, xoolal bii nii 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 nii. Wala bokk nga ni ñi nga xam ne dañuy def lu bon, ñoom la ñuy wax ni ñoom ñoo nekk ci zulmaani bi. Ñi nga xam ne dañ ciy jéem a def lu baax, ñu ne ñoom ñoo nekk ci lu leer li. Fii nag téere bii alxuraan a ngi nii, loolu moom amul fii. Aay boobu ñu leen won noonu mooy tekki ni lépp lu ñuy wax secret, Yàlla subhanahu wa taala nee na amul ci téere bi. Moo tax da ngay jàng téere bi ba pare dem jàngiwaat yeneen téere.
Ñu nag tuddee ko xam-xam.
Waaw, tuddee ko xam-xam pour mën a xam lii, maanaam jalgati bi.
Fekk nag xam-xam fii la woon.
Voilà, fekk xam-xam nag fii la woon. Waaw, moo xam-xam mooy lu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala ñëwal la, mooy lu set wicc, lu leer nañ. Waaw, fii amul lu ñu naan leer na wala lëndëm na, noonu lañ ko war a xamee. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Moo tax ñu bëggoon mottaliwaat programme bi pour wane ni lii moom, xam nga booy seetlu ci jamono yonent Yàlla Suleymaan, am na ñaari malayka yu ñëwoon, ñu di ko Aaroot ak Maaroot. Léegi ñooñu noonu, ba ñu ñëwee am na xam-xam bu ñu indi woon. Xam-xam boobu mooy xam-xam façon yi rek. Loolu la, incha Allah nga gis ko, parce que am na ñoo xam ne fi mu nekk nii mosuñoo gis jinne, te ci wàllu asraan ñu ngi ciy def lu leen neex. Yàlla saa boo fas yéenee jalgati, moom moo lay booleeg seytaane. Waxoon nañ fi ne ànd ak moom ci doxalin, wala nga weddi, wala nga gumba gumbalu, wala nga daanu ci kufru, wala ci sa cëri bopp yi mu am ci cër boo xam ne moom dafay jàdd guddeeg bëccëg. Yawma tashhadu alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bimaa kaanu ya'maluun. Loolu moo tax lii di mën a dox. Saa boo fas yéenee nax nit ki, Yàlla moo lay booleeg seytaane. Bu la booleeg seytaane, dafa benn kuréelu malaka spécial boo xam ni ñoom ñooy dox ci safaan. Day ñëwal nit, day ñëwal jinne. Loolu mooy mbirum seytaane, mbirum Yàlla la. Waaw, saa bu fekkee ni par exemple ànd nga ak moom ci doxalin rek, keroog mu ñëwal la, wala nga weddi, wala nga gumba gumbalu, wala nga daanu ci kufru. Ànd ak moom ci doxalin mooy 100 bi nekk Naxli, wala nga weddi mooy 27 bi nekk Araf, wala nga gumba gumbalu mooy 36 bi nekk Zuxruf, wala boog, macha Allah, amuloo référence sa diine mooy 83 bi nekk Mariam. Lii yëpp boo demee fële ci booru Iba Mar Diop, da ngay gis ay gars rangaloo foofu di ko jaay. Pourtant bu waxtu julli jotee ñoom dañuy jóg de. Am nañ fa jàkka ju ndaw, daal di dugg foofu julli génn. Waaw, lu mu noonu incha Allah. Xoolal lam yi, xadit bi, gis nga ko nii bu baax, gis nga ko. Lii yëpp nag ñaata sénégalais ñoom ñoo koy takk fi mu nekk nii? Du sénégalais rek sax, parce que nit ñu ñuul ñi presque yi ñoom dañu fas yéene, xam nga ñoom seen xam-xam fii la jaar. Mais nag njëkkoon a dem jàngi, yaa ngi de génn réew mi, ñoom ba ñu wàññeekoo, ñu bëri ci ñoom ci li leen dox. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Ñu demoon booru côté Saoudi nag, ñoom hadis mooy seen problème. Waaw, parce que ba ñu waxee ne hadis mooy firi alquran, booba lañ am problème ñoom seen wàllu bopp. Alquran dafa mës a wàcc ci Aadama ba ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Jamono bu ne, yonent bu ne ci sa langue lay wàcc.
Mais mësta changé. Moo tax mu naan li ma joxoon kii laa jox kee, li ma joxoon kii laa jox kee, li ma joxoon kii laa jox kee. Noonu lañu koy déggee Alquran. Yàlla da ko wàcce ci langue arabe parce que yonent bi arabe la woon. Waaw, loolu incha Allah. Yonent Yàlla Insa, boo gisee ñu wàccee programme am, yaakaar naa ci latin yu demee noonu, yonent Yàlla Moussa ci hébreu, affaire bi noonu rek la doon demee. Waaw, Adama kenn xamuloon ci ban langue la doon wax. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, mais du question arabe. Arabe dafa nekk langue boo xam ne comme yonent bi ñu yónni woon arabe la te nit la, waaw, dañ koy wàcce ci langue am, su ko defee muy mën a wax ak nit ñi. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Kon yii nag dañ ci war a bàyyi xel bu baax, ñi nga xam ne ñoo koy liggéey. Am na ñoo xam mosuñu gis jinne te dañuy def, dañuy gis. Yàlla moo leen di booleeg seytaane, loolu moo tax muy mën a dox. Voilà, moo tax nag gis nga jigéen ñi ñu ciy forcé pour wàllu sëy, gis ngeen ko. Moo tax boo demee tribunal fi mu nekk ni tey jii, dossier sëy ñoo fa ëpp, kenn mënu ko régler fi mu nekk nii. Jigéen ñi, xoolal rek, nga bëgganteeg sa soxna, dem ba am ñeenti doom, amul fu ngeen mujjee bu dul tribunal, di yéeg ak a wàcc. Xam nga ni loolu la ca jiitu woon du ne. Waaw, bu fekkoon ne mbëggeel normal moo ci jiitu woon ak lucide, nga xam nit ki dafa ñëw ak xelam carrément dal, amul dina jàpp ko dara fa fatangudu, mais dem ba ci biir mu am fa ñeenti doom. Parce que nit ki boo ko bëggee mbëgg bu normal, lu ngeen gën a jaboot nga di ko gën a bëgg, lu ngeen gën a jaboot nga di ko gën a bëgg. Dafa mel ne garab ni muy màggee noonu la reen bi di demee ci biir suuf. Da nga wax ji bu baax. Waaye garabu pot de fleur, garabu pot de fleur, yenn saa yi nga gis ku ko déjjati dem teg ko fële, bu yàggee nag mu xar. Yaa ngi dégg, bu yàggee dina am koo def toogu sax. Waaw, loolu mooy garabu pot de fleur. Mais nag bu fekkee ne garab original la bu ñu samp fa mu war a samp, lu garab yi gën a rëy muy gën a dem ci biir suuf. Mooy sëy boo xam ne dafa normal, yaa ngi dégg, ñu bëggante ko ci Yàlla rek tax, war a ànd pour jaamu Yàlla, ku góor ke ku jigéen, kenn ko jox sa morom xol. Ñooñu alal boole wu leen, ngistal boole wu leen, taar sax boole wu leen, dañoo ànd te Yàlla rek tax. Ñooñu lu ñu gën a am ay doom rek, loolu mooy doom yi ñooy reen yi, day gën a dem ci biir suuf, gën a dëgër. Ñooñu loo gën a yàgg moom da lay gën a yërëm. Ndaw soosu day dem a dem ba mujj yow da ngay mel ni baayam, moom mu mel ni sa yaay. Xam nga sa yaay vraiment di nga am ci moom benn cofeel, benn mbëggeel. Loolu mooy li ci nekk. Waaye nag bu dee jinne ko takk, da ngeen dem ba am ñetti doom, ñeenti doom, mu Iblis ñoo tas sëy bi. Surtout bu ngeen ci dugalee diine nii. Am na ñoo xam ne ba ñu duggee ci mbirum diine carrément ci la seen kër rombe, parce que li ko waral mooy yi ñoo fa jiitu woon. Waaw, loolu la nag. Yii nag moom dafa mel ne faux billet ci xaalis rek, mbokk yi. Waaw, na ngeen ci yeewu, parce que li ñuy wax asraar, loolu mooy tudd secret. Maanaam li ñuy wax lasraar, mu ni ay secret. Sirru mooy benn benn. Mu am ci nag zulmaaniya, am nuuraaniya, am lu leer, am lu lëndëm. Loolu nag amul ci téere bi, mbokk yi. Nañu gëstuwaat bu baax Alxuraan, ñu tënku ci fii Yàlla waxoon: "Wallazina yumassikuuna bil kitab wa aqaamu salaata inna laa nudii'u ajral muslihin." Saa boo génnee téere bi rek, Iblis mën na laa jàngal. Kooku moom nañ ci bàyyi xel bu baax, mbokk yi. Mbokk yi, ñoo ngi jégalu bu baax, dañ doon dellu siwaat rek comme Seydina Omar dafa dellu siwaatoon xaatim bi, bëggoon ci lu leer, dafa génnoon ba maa ngi soog a ñëw ci suba gi ni, incha Allah, ak mbokk yëpp yi bëggoon ñu gën a leeral mbir mi, incha Allah. Ndax mbir mi ci Yàlla la jóge ñëwal ñu. Waaw, Yàlla lu leer ak lu Yàlla, lu baax ak lu bon lépp. Gis nga Aaroot ak Maaroot ci jamono Yàlla Suleymaan, lan lañu indi woon? Weddi Yàlla lañu indi woon, mooy bagage yi rek ngay gis nii. Waaw, mooy lii rek, mooy lii. Am na ñoo xam ne lii dañ koy liggéey, duñ ko booleeg dara, duñ ko booleeg ay bëjjën, duñ ko booleeg fas, duñ ko booleeg laar, duñ ko booleeg weñ. Ñooñu ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñoo yore bu set bi, waaye dara dafa mel ni faux billet ci xaalis rek. Mais nag képp ku jóg maanaam tey jii pour ànd ak seytaane, Yàlla boole ak seytaane ci nga ànd ak moom ci doxalin, wala nga weddi, wala nga gumba gumbalu, wala nga daanu ci kufru. Daanu ci kufru bokk na ci nga weddi aay, aay boo waroon a dund, am possibilité yi dund ko, nga weddi ko. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Maa ngi dellu siwaat nag ci kàddu Borom bi tabaaraka wa taala. Képp ku ne fa nga nekk, yow nga nekk muslim, yow promoteur nga ci li ma leen waxoon ci sama diggante ak magiciens yi partout dans le monde nag, du Sénégal rek, foo ngeen ko mën a lamb, ngeen traduire ko ci langue bu leen neex. Kuy def nii laa wax de, dina teg dara nga teg. Yaa ngi dégg façon yooyu laa wax, waxuma nag kuy dugg suufu taabal wala kuy laxasoo ay yére fii ba Inde. Yaa ngi dégg, du ma jàng dara, kem ni ñu toll nañ taxaw rek, ma taxaw ñu déclaré ko, duñ mun dara. Pour ñu xam ne ku ànd ak Yàlla buur bi tabaaraka wa taala, malayka mooy doon sa garde corps. Moo tax Yàlla mu ne yunazzilul malaykati bi ruuhi min amri ala man yashaa min ibaadi. Dana wàcce ay malaykaam ci ndigalam ba ci ruuxu jaamam bu ko soob. Mais nan ngay mel ba mu ñëwal la? Mu ne an anziru annahu laa ilaha illa ana fattaquni. Nañu kennal Yàlla, ànd ak nañu ko ragal. Kuy kennal Yàlla da ngay génn ci lii yépp nag, génn ci xàmb yi, génn ci Yàlla ak, yaa ngi dégg, kooku mooy kennal Yàlla. Kuy ragal Yàlla nag, da ngay sellal, da ngay laab, da ngay setal ak doxalin bu dagan, tàggat li ko ak musur gi.